بسم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci suñu jotaay bi ñu doon am ci xuluqul muslim ak téere boobu tudd xuluqul muslim ak Cheikh Docteur Muhammad Al Ghazali. Tey suñu jotaay day waxtaane benn tomb muy adabul xadiis. Adabul xadiis mooy tegginu ci wax wala tegginu ci waxtaan. Mbokk yi, ñu xam ne xéewalu Yàlla may la nga mën a wax, te boo waxee mu leer dafa bokk ci xéewal yi gën a rëy yi nga xam ne Yàlla daf ko defal nit, teralee ko ko ci kaw mbooleem bindaafoon yi. Yàlla mu ne: arrahman allama alquran xalaqa al insaana allamahu albayaan. Yàlla mu ne moom mooy Yàlla bi nga xam ne ni moo xamle alquran, mu nekk lu ñuy jàng, moo sàkk nit, xamal ko mën a leeral ci wax. Waaye ñu xam ne xéewal lu mu gën a rëy rek, àq bi mu laaj tamit day gën a rëy, waaye tamit day waral nit ki war koo sant, waaye tamit nit ki war a daw di wedd ci weddi xéewal googu. Islaam leeral na nan la nit di jariñoo xéewal boobu, te mooy xéewalu wax. Soo waxee mu leer. Nan la wax di indilee nit ki yiw, ndax kat ñi gën a bari ci nit ñi seen wax du dog, seen làmmiñ du dal, waaye ndax lañuy wax dañ ciy jëriñu wala dañ ciy loru. Boo demee seet li nit ñiy wax, dangay fekk li gën a bari ay caaxaan la, ay mboosóor la, ay mbir yu leen di lor la, di lor société bi. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala daal di jël làmmiñ dugal ko ci biir gémmiñ ngir ñu mën a contrôler li ñuy wax. Yàlla mu ne: laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaaxin bayna annaas. Yàlla mu ne ñu baree ngi déyante ak a wax ci suuf, lañuy wax njariñ amu ci, xanaa kuy wax ngir digle sarax, wala kuy wax jëm ci lu rafet lu jekk, wala kuy wax jëm ci defar diggante ay nit. Kon gis nga Yàlla won nañu suñu wax ci fan lañ ko war a jëme. Islaam nag dafa jox yitte bu rëy rëy mbiru wax ak nu ñu war a waxee, ndax kat wax su xisee ba génn ci nit, wax jooju day wone xelam fan la toll, waaye day wone natiiru jikkoom. Ndax société nañuy waxee dafay àtte seen jikko nan la mel. Moo tax benn woykat dafa wax ne: lisaanul fata nisfun wa nisfun fuaaduhu falam yabqa illa suuratu laxmi wa dami. Mu ne làmmiñu nit ki mooy genn wàllam, beneen genn wàllam mooy xolam, li ci des yàpp la ak deret. Kon mbokk yi, nit ku ne war na laaj boppam balaa muy waxtaan jëme ci ñeneen, ndax dama war a wax? Su gisee ne war naa wax mu daldi wax, su gisee ne warta wax mu noppi. Su ko defee benn lor du ko ci am, waaye benn lor du tukkee ci moom jëm ci keneen. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu da doon wax ne: walladi laa ilaha gayruh maa ala zahri al ardi shay'un axwaja ila tuuli sijnin min lisaan. Abdullah Mas'ud nee ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, nekkul ci kaw suuf lu gën a soxla ci ñu tëj ko tëj bu yàgg ci li tudd làmmiñ. Mbokk yi, nit ki warul nangu di wax wax yoo xam ne dañ ko ci ñàkkal solo. Soo waxee ku am xel loo warta wax ak moom, daf lay xeeb. Soo waxee ku dese xel loo warta wax ak moom, daf lay lor. Moo tax nit ki bu teewee waxal ci moom lu rafet, waaye tamit bu fàddoo waxal ci moom lu rafet. Mbokk yi, wax ju bari dafa yóbbu jubuk nit ki. Moo tax ñi gën a bari ñiy jiite ay jotaay di fa wax ay wax yu toftaloo, te wax yooyu njariñ amu ci, loolu day wone seen gàttuk xel. Moo tax ñi Yàlla may xel, balaa ñuy wax dañuy xalaat lu xóot. Moo tax ñiy xalaat sax dangay gis ne dañuy sori fu coow bari, dem foo xam ne ñoom kesek seen bopp la. Moo xam dañuy tëju, moo xam dañuy dem foo xam ne duñ fa dégg coow lu bari, moo xam dañuy dëkk ci ay barab yu dal. Ñun nag dañu jàppee kii dëkk ci barab yu dal ne kooku dafa am alal. Déedéet, waaye dafa am ñoo xam ne li ñuy liggéey ci xel la, te xel dafa laaj fu dal. Kon kii nekk ci jotaay di wax rekk, kooku dafay yàqal ñooñu. Moo tax yoon saa su bokkoon na ci ndénkaane bu mu dénkoon Abu Zar, daf ko ne: alayka bi tuuli samt fa innahu matradatun lilsheytaan wa awnun laka ala amri diinik. Rawaa imam Ahmad. Def noonu Abu Zar: maa ngi lay dénk noppi bu yàgg, ndax loolu day dàq seytaane, waaye daf lay dimbali ci sa mbiru diine. Mbokk yi, làmmiñ buum la bu ñu yoor bu nekk ci loxo seytaane. Su ko seytaane contrôlé, day yóbbu boroomam fu ko neex. Su ko defee nit ki dootul mën a téye boppam, daldi dugal ci gémmiñam ay mbalit, ay dese, te loolu su duggee ci gémmiñ gi te mooy daf koo wax, loolu day taqal, day tilimal xol ba, daf koy muur ci ay càggante. Moo tax yoon salaa sallam nee ne: laa yastaqiimu imaanu abdin xatta yastaqiima qalbuhu, wala yastaqiimu qalbuhu xatta yastaqiima lisaanu. Rawah imam Ahmad. Yonent bi nee ne nit ki ngëm yàllaam du jub lu dul xolam dafa jub, te xolam du jub lu dul làmmiñam dafa jub. Gis ngeen wax ji, kon ndeke ngëm Yàlla ci xol la, waaye liy dugg ci xol ci làmmiñ lay jóge. Kon première étape ci jub mooy nga fexe ba génn ci lu sa yoon nekkul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci li rafetal islaamu nit ki mu bàyyi lu yoonam nekkul. Xadis boobu imaam Tirmisi moo ko solo. Audu billahi min ashaytaani rajim. Mbokk yi, sori mboosóor dafa bokk ci liy texeloo nit ki, dafa bokk ci liy tegtale ak matam. Moo tax Alquran karim dafa tudd sori mboosóor ci diggante ñaari faratay lislaam, te mooy julli ak azaka. Yàlla mu ne: qad aflaxa almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashicuun walladina hum an illaghwi mucriduun walladina hum lizakaati faaciluun. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla texe nañ, ñi nga xam ne ci seen julli dañ ci toroxlu di ci teewlu, waaye ñi nga xam ne ni dañuy dummañu lépp luy mboosóor ak caaxaan, ak ñi nga xam ne ni ñoom dañuy joxe seen azaka. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne seen liggéey nekk lu dul coow ak wax ju bari, nit ñi di leen déglu ngir seeni caaxaan, ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy delloo ginnaaw société, ñoom ñooy nelawloo société, ñoom ñooy sàgganloo société. Anas ibnu Malik radiallahu anhu nee nañ benn waaye dafa faatu.
Am beneen waay bu ne fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog, mu ne ah yow mi faatu na nga bëgg ci aljanna. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax xamuloo amaana kii ngay wax wax na ci lu yoonam nekkul. Kon gis nga wax lu si yoon nekkul ni mu dangereux. Mbokk yi, benn waykat dafa ne yamuutu lfata min asratin bi lisaanihi wa laysa yamuutu lmaru min asrati rijli. Nee na nit deewam mën naa sababloo ci fakkastaluk làmmiñam, waaye nit du dee ci fakkastaluk tànkam. Kon nit ki suy wax na wax lu yiw, na tàmmal làmmiñam lu rafet ci ay wax, ndax kat wax ju rafet day wane li nekk ci xolu nit ki ci teggin, te Yàlla subhaanahu wa taala daf ko digal ba digal ko diine yi jiitu woon. Yàlla jël kóllëre ci bani Israil, mu ne leen waqulu linnaasi xusna, na ngeen wax ak nit ñi wax ju rafet. Mbokk yi, wax ju rafet ju teey dafa baax ak ay xarit, baax ak ay noon, te benn bu ci ne am na meññet bu muy jur. Su dee sa diggante ak sa xarit, dafay saxal seen cofeel, dafay dëgëral seenu xaritoo, dafay dindi pexey seytaane, dafay doyadil ay pexeem. Moo tax Yàlla mu ne waqul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna sheytaana yanzagu baynahum. Yàlla nee na waxal sama jaam yi nañuy wax li gën a rafet, ndax seytaane dafay jéem a jaxase seen diggante. Kon seytaane li mu bëgg mooy indi noonoo ak mero. Moo tax wax ju rafet, doonte nit ki day kaf, loolu mooy li gën. Su dee wax ju rafet sa diggante ak say noon, dafay fay seenu xëccoo, dafay wàññi taraayuk noonoo. Yàlla mu ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim. Mu ne lu rafet du tolloo mukk ak lu ñaaw. Kon na nga puusee li gën a rafet ca lu ñaaw, su ko defee ka nga xam ne sa diggante ak moom noonoo moo fa nekkoon, mën naa mujje mel ni xarit, mel ni koo xam ne ni daf laa bëgg. Kon tàmmal sa làmmiñ wax ju rafet, loolu dafay yaatu jëme ci ñépp. Yoon saasum nee nañu innakum lan tasaawu nnaasa bi amwaalikum falyasahum minkum bastal wajh wa xusnul xuluq. Nee ne mënu leen dajale ñépp matal leen ci seen alal yéen bu ngeen leen di jox, waaye na ngeen leen matale ci ubbi leen seen kanam ak jëflanteek ñoom jikko ju rafet. Yàlla mu ne qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Nga wax wax ju rafet ak ngay jéggale ko jëllale moo gën fuuf ngay saraxe boo ci paree nga teg ci wax jox ne dafay lor ka nga jox. Mbokk yi, wax ju rafet Yàlla daf ñu ko sant, waaye Yàlla daf ñoo tere werante ak dàggisante ba ci ki nga bokkalul diine. Yàlla mu ne wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hi ahsan. Bu leen di dàggisanteeg ña amoon téere lu dul ci anam bi gën a rafet. Kon gis nga werante ci xeeti wax la, waaye dafay jur ak noonoo, dafay jur ak noonoo. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ngir seen wax ju ñaaw. Diw dafa nekk sañ wax, diw lu mu gis wax, diw làmmiñam téyew ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Aysa nee ne toog na ci këram, am kenn ku nuyoo, yonent sallallahu alayhi wasallam mel ni ku sawarul ci kooku dugg ci kër gi. Mu jaaxal soxna Aysa. Bi kooku duggee ba dem, yonent bi ne bi isa axula ashirati huwa, mu ne kii de moo yées ci ay mbokkam.
Kii moo yées ci ay mbokkam. Terewul bi mu ñëw yoon saasam daal na koy dalal, yaatalal ko. Waaye ba mu demee mu ne ko: yaa Aïcha, mata ahadtani faxisha, inna min charri nnaasi inda Allahi taala manzilatan yowma alqiyama man tarakahu nnaasu ittiqaa fuxshi. Soxna Aïcha dafa jaaxle ci li saasam wax ci waa ji lu jiitu mu yëgsi ci moom. Bi mu demee mu ne ko: waaw yonent bi, yow de li nga def daf maa jaaxal. Kii bi mu ñëw danga ne moo yées ci ay mbokkam, bi mu ñëwee nag danga koo yaatal, ubbil ko sa kanam. Mu ne ko: yow soxna Aïcha, kañ nga ma xamee ma nekk ku bon wala ku ñaaw jikko? Mu ne ku yées ci nit ñi ci Yàlla mooy koo xam ne nit ñi dañ koo bàyyi ngir moytu ayam. Kon kooku yoon saa su dafa def noonu ak moom ngir mën a daw ayam. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala bi muy tagg jaam yi def na: wa ibaadu rrahmani allazina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Mu wax ci beneen barab: wa ida samicu llaghwa acradu anhu wa qaalu lana acmaaluna wa lakum acmaalukum salaamun alaykum la nabtagi aljahilin. Mu ne jaamu Yàlla yi suñuy dox ci kaw suuf dañuy dox ndànk, su leen ñi réer waxeek ñoom dañuy wax jàmm. Ñi nga xam ne suñu déggee mboosóor dañ koy dummoylu, dañuy wax ne suñuy jëf doy nañu, am nañu suñuy jëf, am ngeen seeni jëf, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, ñun duñu topp ñi réer. Kon mbokk yi, lii lenn la ci loo xam ne mën nañ koo jël ci teggiinu ci wàllu wax. Ñu moytu werante, moytu di biral lu bon ci ay wax, ndax Yàlla nee ne laa yuridu llah, laa yuhibbu llahu aljahra bi suu min al qawl, Yàlla bëggul di fësal lu bon ci ay wax. Waaye tamit yonent bi wax nañu ne képp ko bàyyi werante te jàpp na ne moo nekkul ci dëgg, waaye rek bàyyi werante ak dàggesante, Yàlla dina la wutal kër ca peggu aljanna. Ku ko bàyyi fekk moo nekk ci dëgg, Yàlla wutal la kër ca digg aljanna. Waaye ku rafet jikkoom, ku rafet ci jikkoom, Yàlla tabaxal la kër ca kaw aljanna. Kon mbokk yi, yonent bi nee na ki yées ci nit ñi mooy ku mën a daggisante, ku mën a werante. Mu ne ñu maa dalla qawmun baada hudan kaanu alayhi illa utul jadal. Mu ne nit ñi duñu sànku ginnaaw jub bu ñu nekkoon lu dul ñu jox leen werante. Kon ndeke jotaay bu bëree werante, li mu firi meey mooy sànkute dafa bëri. Kon yann Yàlla may ñu mën a tegginu ci suñu làmmiñ, ndax kat yoon saa salaam ba muy wax ak Muaz daf koo dénk lu bari, mu daal di koy jël génne làmmiñam téye ko, ne ko kuffa anka haza, nang ma téye lii. Muaz ne ko kon dañuy jàppee li ñuy wax. Mu ne ko xanaa xamuloo li gën a bari ci liy këpp nit ñi ca safara mooy lu seen làmmiñ yi wax. Kon nañu tegginu ci suñu wax, loolu day wane suñu xel, day wane suñu.